Khalifa Sall na jël yaayu Ousmane Sonko ak ñeneen ak ñeneen, maanaam li ki Assane Diouf wax mu teg fa ay waajuram moom xool. Man du ma saaga, mais na jël li Assane Diouf wax Ousmane Sonko ci vidéo boobu noonu, mu teg fa ay waajuram, teg fa ay nitam, teg fa boppam.
Ginnaaw bu ñu jàppee Assane Diouf tëj ko ci kaso bi, Khalifa Sall génn bind di naqarlu tëj gi nga xam moom lañ tëj ki nga xamante ne nii moo di Assane Diouf. Ginnaaw loolu patriote yi ñu ngi génn di ñaawlu li nga xam ne moom la Khalifa Sall di naqarlu, ndax nee nañ Khalifa Sall ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko daf koo defal lu ne, kon warul gis ku ñu saaga ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko mu koy défendre. Kon abonné, like, partage, ñu dig te la patriote yi te ñëwaat.
Khalifa Sall, Khalifa Sall, non gars yi ñii la ñuy wooyee ay homme d'état. Maanaam c'est Sénégal gars yi ñu delloo soit suñu xel, c'est-à-dire ñun buñ doon wax tey journaliste ñu laaj ñan ñoo mën a yor Sénégal, ñu tànn ñu ne ñan ñoo mën a yor Sénégal tu nekk président. Tey bu ñu wootoon tey presse beeg ñu bëree bëri, dañ lay wax Macky Sall, wax la Khalifa Sall, wax la Idrissa Seck. Maanaam limal la ñooñu nga xam te ñooy dinosaure de la politique sénégalaise, nga xam depuis des années ñu ngi fi teg xel nit ñi, triande nit ñi, tourner seen esprit ba nit ñi yaakaar ni ñoom ñooy homme d'état, ñoom ñoo mën a yor Sénégal. Te Yàlla xam na ni duñu nit yi dara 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 dara, xamuñu ko. Fu Sénégal dem ci tardé ñoom la, maanaam ay nit ñu vide lañu, Yàlla moo leen dimbal rek benn moment ñu ci circonstance nii ñu nekk ay ministre, ñu nekk dara. Maanaam ay mag lañu, mës a nekk ministre, maanaam mës a nekk ministre kese moo tax gars yi yaakaar ne homme d'état lañu, maanaam mën nañoo yor Sénégal. Sénégal bokk parmi les pays les plus pauvres au monde, te ñan la? Ñoom la, ñoom Khalifa Sall. Maanaam Khalifa Sall tey encore dafa ñëw def message bi page Facebook am ni day jàppale Assane Diouf. Gis nga Ousmane Sonko, xam nga lan la rawee ñii? Ousmane Sonko dafa gore, dafa gore, moo tax Yàlla fayee ko lii tey mu joxoñ nit ñu fal ko. Maanaam ñii amul lu leen Ousmane Sonko defalul. Bu ñu waxantee dëgg rek, Macky Sall xam na ko, képp kuy politique te doon naa fekk xam nga ko. Kii bu demee ba am 11 députés daaw ci législature bi passé, dem ba am mairie bu Dakar, am ay mairie bi Sénégal, ginnaaw Yàlla Ousmane Sonko la. Ba mu ko weddee, ba mu demalee boppam amul dara. Ousmane Sonko wóolu ko, def ko mu nekk président d'honneur Yewwi Askan Wi. Lu mu décidé mooy am. Élection législative, Ousmane Sonko teg lépp ci loo xam nit ñi mer bay futt, Ousmane Sonko ñëw def conférence de presse ne nañ bàyyi Khalifa Sall. Lu nar a dal ci kaw Khalifa Sall, Ousmane Sonko ne nañ ko ko wax moom, nañ ko teg ci kawam moom. Ñu créé groupe WhatsApp les leaders de Yewwi Askan Wi, képp ku fa saaga Khalifa Sall mere ko ndax toj-toj yi mu def, Ousmane Sonko génne la groupe WhatsApp bi. Ci la jotee ñu bëri bëri ba ci sama grand Thiam ak ñeneen ak ñeneen ñëpp, mu génne leen ci groupe WhatsApp bi. Ndax lan? Dañoo mere Khalifa Sall ndax ay jeux yu mu doon joué, ñoom ñu xam ko Ousmane Sonko musul nangu ko ko laal. Barthélémy Dias, Ousmane Sonko bàyyi waa Pastef, teg waa Pastef ci ginnaaw, jiital ko biir Dakar. Moo tax lépp lu ñuy jëm ci moom du antu. Seen xol nu mu bonee ci ñoom, moom mu yor xol bu rafet jëm ci ñoom, moo tax lépp lu ñu def ci jëm ci moom du antu, parce que xol bu rafet la àndee ak ñoom, jël lépp jox leen, xañ boppam. Di xeex ñu bëri ñëw nañ ni ko moytul Khalifa lii ak lii, mu xam ci lu bare bare, mais mu dëgg ci tànkam ànd ak moom ndax grand la. Gore boobu noonu moo tax muy am loo xam te ne ñoom duñ ko am. Khalifa Sall nee na kii lay waxal Assane Diouf, mu ni hier il était en première ligne pour défendre la démocratie. Défendre démocratie, nee na défendre ñoom Ousmane Sonko. Nee na waaye tey ñu ngi ko bëgg réduire en silence, nee na. Mais damay ñaan rek moom Khalifa Sall na jël yaayu Ousmane Sonko ak ñeneen ak ñeneen, maanaam li ki Assane Diouf wax mu teg fa ay waajuram moom xool. Man du ma saaga, mais na jël li Assane Diouf wax Ousmane Sonko ci vidéo boobu noonu, mu teg fa ay waajuram, teg fa ay nitam, teg fa boppam, dina xam ba xam loolu Ousmane Assane Diouf wax ndax moom mii ñeme na ko wax. Xam nga naafeq baaxul, yii nii moo baaxul en fait. Politique dara jarul lii. Ousmane Sonko musul nangu koy waxul. Gis nga ñi mës a saaga daan def yenn mbir sax da leen di daw après. Am na ñu bëri ñoom te ñu ngi woon fii France, ku mel ay Akhenaton ak ñooñu noonu. Yàlla xam na ni bu yenn jikko yi bu ko xamee ci yow dootoo ko jege. Du mës a défendre nit koo xam te dafa nekk ci safaan. Mais Khalifa Sall kilifa ñuy wax homme d'état comme te dafa yàgg ci politique, mooy taxaw di soutenir saagakat boo xam te ni Ousmane Sonko la saaga. Maanaam li mu tëjoon gémmiñam ban cee wax sax moo gën. Bu koy soutenir mu wutal ko avocat dem seeti ko ca kaso ba moo gën muy def message bii nii. Du ñu ay nit yi dara. Homme d'état bi ñu woowee ci ñoom du dëgg. Ak fi mu jaaree Ousmane Sonko yëpp dem na ba turam sax iñaane na ko tudd depuis présidentielle yi ba léegi. Moo tax waa ji da leen di jiitu rek, da leen di jiitu rek, seen xol di dagg te lépp dinañ ko fekkee. Mais c'est extraordinaire. Li ma koy ñaan rek moom Khalifa mooy na jël li Assane Diouf wax Ousmane Sonko mu teg fa moom boppam, teg fa ay waajuram ba xool ba xam ndax loolu neex na.
Ginnaaw bu ñu leen digtalee li nga xam ne moom la patriote yi wax, muy lu doy waar ci diggante ki nga xamante ne ni mooy Khalifa Sall ak ki nga xamante ne ni mooy Assane Diouf mi mu doon défendre, ba patriote yu bëri fi ñu toll nii nag di jéem a dal ci kaw ki nga xam ne moo di Khalifa Sall. Mais man jàpp naa ne waruñoo dal ci kaw Khalifa Sall, ndax kii di Assane Diouf dafa jàpp ki nga xam ne moo di Khalifa Sall di ko défendre guddeeg bëccëg. Kon kooku waru koo mën a di mujj jàpp ko wala mu nekk ci tolof tolof, mu nekk nag di noppi wala muy silence. Kenn ku ne xam ne ni kii di Khalifa Sall àndut ak yi nga xamante ne ni mooy Pastef, àndut ak ñoom. Kon tey jii nag wax dëgg Yàlla, buñ jàppee ku mel ne Assane Diouf bokk ci koo xam ne day défendre Khalifa Sall chaque jour, te moom bu soñoon Khalifa Sall bokk ci ñiy fallu, kon kooku tey jii nag duñ ko jàpp Assane Diouf, kii di Khalifa Sall di noppi, loolu complice la. Pastef nag ñoom li ñu bëgg mun amut fenn. Liñ bëgg mooy ñëpp ànd ak ñoom, ñëpp di wax, ñëpp àndandoo Ousmane Sonko lu mu def mu ni noonu. Loolu yaakaar naa ni moom Pastef mënu koo am te du ko am mukk. Loolu nag laa gëm, Pastef mënut a am loo xamante ne ni ñi ko jiitu amuñ ko woon, moom Pastef mu koy am. Loolu yaakaar naa ni mënul nekk te du masa mën a nekk. Mu nekk nag loo xamante ne ni patriotes yi war nañoo jàpp ci xam ne nag ni loolu nekkul loo xamante ne ni luy mën a nekk la. Mu nekk loo xamante ne ni fi ñu toll nii nag patriotes yi bëri ñu ngi dal ci kaw Khalifa Sall, mais nag ginnaaw bi nga xamee ni kenn ku ne xam ne ni kii di Barthélémy Dias bi nga xamee ni Pastef mi ngi koy jëlee ci mairie bu Dakar wëlbatiku di ko dàq Pastef, yaakaar naa wéetoon na ci torop. Mais gis nañ ni kii di Ousmane Sonko, kii di Assane Diouf dafa bokk ci ñi nga xam dafa défendre ki nga xamante ne ni mooy Barthélémy Dias, défendre ko bu bëree bëree bëri ba Barthélémy Dias am li nga xamante ne ni moom la am, muy majorité, mooy li nga xamante ne ni moom la am. Donte que ki nga xam mooy Ousmane Sonko génne na ko, ñu amoon seen trois députés, mais ñu mujj ko génne ensemble. Mais Assane Diouf dafa bokk ci ñoom, ànd ak ñoom campagne du wër ak ñoom Sénégal gépp. Kooku nag tey jii du dem bañ jàpp ko. Ki nga xam nag mooy seen njiit ñoom ñëpp ñu koy Khalifa Sall, tey jii nag kooku nag di défendre ki nga xamante ne ni mooy Assane Diouf. Kon kooku défendre Assane Diouf dafa nekk loo xamante ne ni lu ko war la. Pastef nag nekk na ñoo xamante ne ni à chaque fois ñoom ku ànd ak ñoom moom loo mën di wax ni ku loo xam ne lu baax la. Mais man défendre gi nga xam moom la ki nga xamante ne ni mooy Khalifa Sall bind di défendre Assane Diouf, man damaa jàpp ne sax dafa ndaw, mais dafa waroon ni jóg génn wax ñëpp dégg ko, ñu xam ne kat kii ku défendre ki nga xam ne mooy Assane Diouf la. Mais politiciens yi kenn jëralu leen kenn lu dul seen bopp rek, seen intérêt bopp képp. Mais lii mu def moom man lu ndaw laa ko jàppee, mais jàpp naa ne sax waroon naa def lu gën a rëy lii, parce que kii di Assane Diouf nag lu waay mën a wax, kenn ku nekk défendre na la, même bu doon benn jour défendre na la. Même Pastef gi nga xamante ne ni tey jii tey ñoo bëgg a tëj gémmiñu ki nga xam mooy Assane Diouf, Assane Diouf défendre ne leen, toog na ci ñoom di saaga keneen te bu xuñ ko ni ko baal saaga yooyu ngay saaga. Kon tey bis bu wëlbati koy saaga yi di ko luñ ko saaga, nañ ko mën a muñ rek te xam ni noonu la àddunay tukkee. Kenn kuy saaga nga koy gis te mosoo ko wax baal sa saaga yi, tey jii bu wëlbati ko di la saaga, kon nangul ni kat yow yaa ko jàppale woon ci saaga yooyu tey jii ba mu dal ci sa kaw. Mu nekk nag loo xamante ne ni ñëpp war nañ see bàyyee xel. Saaga moom kenn du ko naqaru, kenn du ko nangu, kenn du wax ni saaga baax na, mais nag bu ñuy saaga ni nga koy gis da ngay teel a artu bala moo law, parce que nag loolu moo dal parti bi nga xamante ne ni mooy parti Pastef ci kii nga xamante ni seen diggante kii nga xamante ne ni mooy Assane Diouf. Assane Diouf nag dafa nekk koo xamante ne ni neexuta faral, mais neexuta nekk koo xam, parce que nag dafa yàgg a xeex ba nga xamante ne ni ba ko Macky Sall bi di yanoo di ko indi fii nii nga xam ne mooy Sénégal. Mu nekk nag loo xamante ne ni lu doy waar. Kon daal Sénégal mi ngi noonu rek, képp ku ànd ak yow da ngay bëgg a dóor ci tànk yi, mais ku ànd ak yow da ngay bëgg moom yi wax baax na. Kon abonné, like te partagé, di ñëwaat ak yéen ci yeneen i vidéo incha Allah.